Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Wansu alayya barakaati doona dur wali siwaaya kufa kulla ma yadur. Wansu alayya barakaati doona dur wali siwaaya kufa kulla ma yadur. Wansu alayya barakaati doona dur wali siwaaya kufa kulla ma yadur. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di am mbégte ci dellusiwaat gi nga xam ne dellusiwaat nañ ko tey ci jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen, ñu koy wax xam-xamle, ñu koy ànd ak yéen nag ci seen YouTube bi nga xam ne moom la ñuy woowee Diwane Info. Ñu leen di wax nag ngeen di continuer di abonné ci chaîne bi, ndax fas nañu yéene di def ay jotaay yu am solo, di leen ko baaxee, ndax jamono ji fi mu toll feebar yi bari na, jàngoro yi macha allah. Kon yaakaar naa boo gisee koo xam ne dina la ci mën di dimbali, même burul yow sax nga mën di ko partager ñi ñi di jariñu, loolu tuyaaba ji kenn mënu koo xam. Tey nag ñu fas yéene waxtaane garab goo xam ne garab gu bari Sénégal la lool, waaye garab gu néew lu ko waa Sénégal di jariñoo la, tam bari ay njariñ lool sax. Garab la goo xam ne bari na Sénégal, waaye côté Bawal la gën a bari. Bawal la gën a bari. Lu ci ëpp nag liñ koy doyee moom mooy ker, maanaam jëmbat ko mu sax ñu ciy toog di feexlu, lu ci ëpp loolu lañ koy doyee. Waaye daal garab la goo xam ne gu am solo la, ñu koy wax niim. Am na ñu koy woowee nixma, am na ñu koy woowee miim, waaye turam dëgg niim la. Nasaraan sax noonu lañ koy woowee. Niim, ni ma ko waxee woon léegi, doon na garab goo xam ne garab gu am solo la, ndax li ci ne ci ay njariñ moom kéemaan la. Waaye li ci dinañ ci wax lu tolloog 5 ba 6 yoo xam ne xam nañ ko ci, mbaa sax lu ko ëpp sama Yàlla, ndax dañu bañ mu gudd lool lool. Niim bu fekkente ne suñu borom dogal na nga amee li ñuy wax biir bu rëy, defoon naa ci émission spéciale sax, fexeel ba am ci niim, maanaam car yu ndaw yooyu lu tolloog 5 car, nga baxal ko ci 2 litre ndox ak genn wàll, 2 litres et demi. Soo ko ci baxalee nga bàyyi ko noonu, maanaam nga baxal ko ci ba mu mat 15 minutes, xam ne day ñor, nga teggi ko bàyyi ko ba mu sedd, nga xent ko, def ko ci sa butéel. Saa yu guddi jotee bala ngaa tëdd da nga koy naan mujj ci sa biir. Ni nga koy naane nag mooy da nga ci xol, da nga ciy xelli benn kaasu huit, kaasu ataaykaay yi ci ngay xelli benn kaas. Boo ci xellee benn kaas nga def ko ci kaasu ndékkikaay yi, sotti nga sotti ko ci, ut ci lem pur benn kuddu, ut benn doomu limon nga paccal ko ci, nga fecc li kaasu ndékkikaay boobu noonu ba muy waaj a fees rek nga yëngal ba mu kiyee nga naan. Du am suukar, du am dara. Boo amee lem, lem ji moo koy suukar, nga naan. Boo xëyee suba teel nga defaat ko. Gis naa ci Yàlla loolu, képp koo xamante ni ci Yàlla doo nga essayé ko te nga amee biir bu rëy nga bëgg mu wàññeeku, ay fan yu néew da nga ci gis résultat bu baax. Moom bépp graisse boo xam ne dafa nekk ci yaram, graisse yu bon yooyu nga xam ne day indi ay feebar rek, da koy dindi ba mu set wicc wicc wicc. Même fu mu fekk cholestérol mi ma doon wax léegi sax da ko fa jëlee ci lu gaaw nag, ci lu gaaw incha allah. Ba tey niim bu Yàlla dogalee nga amee li ñuy wax ay bouton picc kanam yooyu nga xam ne jigéen ñi la gën a yab, boo mënee am maanaam sunguf si niim si, maanaam sunguf si, maanaam xob yi ngay weer ba mu wow, nga dëbb ko ba mu nekk sunguf, nga lekk ba mu nooy nepp. Su ko defee da nga ciy jël tuuti, nga jël tamaate doom bii Tamaate boobu ngay jàmb jël ndox mi, ndox moom nag moom ngay xiiwee niim googu, sungufu niim gi. Loolu booy tëdd da nga koy diw ci sa xar kanam, nga bàyyi ko mu fanaan ci boo setee nga raxas 3 jours, essayé ko 3 jours, picc yëpp lay dindi incha allah. 3 jours mu dindi picc yëpp. Jigéen ñi nga xam ne dañoo am li ñuy wax ay rew tamit loolu da koy dindi, da koy saafara bu baax ba ci ër. Waaw, loolu ma wax léegi, niim googu di ànd ak tamaate ji da koy saafara bu baax a baax a baax. Bu Yàlla àttee nga mën a am saabu niim, saabu niim nag man mii dama koy defar bu baax, te lu yomb a defar la nag. Képp koo xam ne bëgg nga ko defar da ngay ut saabu yii. Boo mënee am saabu, am na saabu yoo xam ne boo gisee ne day leer nañu comme verre, boo ko amee da nga koy dagg de ba mu sew rek, nga def ko ci benn bool nii, jël cin teg ko ci gaz, def ci ndox. Bu ndox mi baaxee da nga jël boolu weñ boobu nag teg ko ci kaw ndox mi noonu mu seey. Waaye saabu kenn du ko toggee maanaam jël weñ gi nag teg ko ci noonu rek muy baax noonu, déedéet. Da ngay teg cin def ci ndox muy baax, nga jël beneen bool def ci saabu bi teg ko ci ndox mi noonu, du diig, nga bàyyi ko noonu, bu yàggee rek day seey. Fekk na nag nga jël niim dëbb ko ba mu mokk, nga jàmb ko ba mu kii, maanaam tuuti ndox rek nga xend ko, jël ndox moom jaxase ko saabu bi, daal di koy jël benn koppari def ko ci, bu formé woo rek boo ko génnee rek day nekk ab saabu. Saabu boobu xale yi nga xam ne dañoo am ay picc, seen yaram wi di xasan, ñu koy wax jàngoro koso koso, am ñu naan ko wagaa, xeet yu demee noonu rek, mboolem yaram jàngoro der ba ci ndoxum siti moo xam ne day indi ay picc ak yaram wi xasan, xeet yooyu yëpp da koy saafara. Waaye saabu boobu ñi mu gën a arrangé mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg kawar gu gudd, wala ñuy am kawar guy dagg, wala kawar goo xam ne daa wow. Saabu boobu moo ca gën. Waaw, saabu boobu moom moo ca gën. Da nga ko ci faral di maanaam di raxase rek. Saabu boobu baax na ci bopp, baax na ci di ko sangoo. Niim boo demee Inde ñoom ñoo gën a xam, ñoo gën a xam njariñam, ñoo gën a fonk, ndax dañ koy ay tool lañ koy def, ay tool dañ koy bay, ay tool lañ ciy def, maanaam lañ ciy am di bay niim di ko importer bitim réew, ndax ñoom liñ ciy saafarawoo ci ay jàngoro ci niim, wallahi wala azim, daa bari ba mënees koo lim. Dañ koy togg sax nag di ko lekk, ñoom chinois yi dañuy togg niim di ko lekk. Niñ koy toggee mooy dañuy jël niim xob yi mariner ko, def ci ay maanaam tuuti vinaigre ak xorom ak xeet yooyu, saaf ko ci diw, daal di koy génne di ko yëy noonu. Xanaa sa boobaa wexaay bi day deñ. Ñoom dañoo wax ne jàngoroy res jum man di doon, ak moo xam muy maanaam xol la wala muy ay rein wala yu dem noonu, maanaam jàngoroy foie daal ak jum man di doon, niim da koy faj. Ñoom dañoo wax nañ loolu tey dañ koy jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax nañ ne ki nga xam ne dafa am cancer bu dee def saa yu xëyee jël ñetti xobu niim seex ko sàq mi wan ndox ma buusu ginjirit ga, boo ngoonee def noonu, bu yàggee saa cancer boobu day wér, waxul la day tane de, day wér. Te ñoom chinois dañ koy def bu baax a baax a baax, dañuy lekk niim. Waaw, dañ koy lekk bu baax a baax. Ba ci pompe yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci biir kër yi, muy pompe yooyeeg mbóot yeeg xeeti maanaam yu sew saan yooyu, lu ci bare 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 bari niim lañ ko defaree, lu ci bari laa niim lañ ko defaree. Bu Yàlla dogalee tey nga jël niim baxal ko ba mu baax noonu kese, amul leneen loo ci def, ndox moomu noonu nga jël ko def ko ci ab butéel yooyu di pompe, fépp foo ko pompe weñ du fa dox, yoo du fa dox, gunóor du fa taxawaalu, moo xam muy mbóot ak lépp. Waaw, da leen rey ba ñu dee, gunóor yeeg lépp lay rey. Ndax fi ne même chinois yi seen tool yi dañu jël ay doomi niim dëbb ko di ko ci di ko di maanaam boole kook maanaam lu mel ni genre cox di ko wis ci suuf. Moom mooy tax gunóor yi dox di yéeg ci kaw ak saxeeg yooyu duñu am fuñ jaar, ndax buñ ci jaaree dañuy dee.
Loolu moom man xam naa ci lu wér moom, ndax essayé naa ko moom. Waaw, même bu njëkk mag ñi daanañ ko def, daanañ jël fekk néeg boo xam ne daa am ay yoo, ñu jël niim bàyyi ba guddi ba ñu waaj a tëdd, ñu boyal furna, dagg ci xobi niim yi teg ko ci ànd bi muy saxaar, ñu dugg ci biir néeg bi, tëj néeg bi pendant 10 minutes 15, ñu tijji néeg bi, yooyu yëpp ay dee. Waaw, loolu lu am solo la te niim da koy def. Góor ñi nga xam ne dañoo bëgg di am kàttanu sëy, nañ ma déglu bu baax a baax a baax. Góor ñi nga xam ne dañoo néew kàttan ci néegu sëy te bëgg am kàttan ci néeg ci wàllum sëy, nañ ma déglu bu baax. Waaw, xam nga niim bu demee ba ñor, doom yi day wadd, day mën a bari nag, day mën a bari lool. Waaye boo jëlee doom boobu nga am ci ñetti doom, exemple laa la wax nag, boo ci mën a am lu ko ëpp nag moom moo gën. Su boobaa boo ko defee sunguf, da nga cee tibb lu tolloog xaaju kuddu ci café, xaaju kuddu café, kuddu café yu ndaw yooyu, xaaj bi, maanaam exemple ñaari xottu gerte yu fees. Su boobaa da ngay jël benn doomu nen, benn nen, nga toj nen bi, génne la zone la, teg ko nee, ndox mu weex moomu nag moom ngay boole ak sunguf soosu, jaxase ko ba mu jaxasoo, nga pajal ci benn dagg ci lungom, daal di koy naan. Waaw, loolu day dolli kattan góor bu baax a baax, te it day dolli maanaam maniyu. Xataa ñi nga xam ne dañoo am maniyu moo xam ne sax dafa xaw a jagat yi nga xam ne pour ñu am doom da leen a jafe, maniyu bi amul ay ferñeent, da koy defar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu moom jarabun saxiix. Doomi niim it njariñam weesu na foofu, ndax fi ne dañ ci defal huile de neem. Huile de neem fi ne boo demee ci bitig bu yooyu am na ci yoo xam ne dañ koy am, waaye man dama koy defar, man mën naa ko defar sama bopp, du ma ko jënd. Fi ne boo amee ci doom yi lu bare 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 noonu, mën nga ci defar sa bopp huile de neem. Ni nga ko defaree mooy da ngay toj doom yi, génne kemb yee ba mu bari, nga dëbbute ko ba mu nekk ba mu kii, ba mu nekk maanaam sunguf. Su boobaa boo ko joxee soxna yooyu nga xam ne dañuy segal, buñ ko tayee, man buñ ko segalee rek day génne diw. Waaw, buñ ko segalee day génne diw. Waaye nag am na ci ñoo xam ne duñ ko nangu noonu ndax day wexal seen appareil yi, waaye su boobaa raxas, buñ ko raxasee rek mu set. Waaye alaa kulli xaal daal, huile de neem boo ko amee, cheveux, traitement de cheveux moo ci gën a gaaw. Su boobaa karité nga koy booleel, nga di ko ci diw huile de neem. Waaw, day guddal kawar bu baax a baax, comme ni ma ci waxoon léegi nii. Doomu niim boobu fi ne boo rombee garabu niim nii, doom bu verte boobu noonu nga am sa góom, boo ko daggee doom bi, boo coppitee mbakkan gi dana am ndox mu weex mu cee génn. Loolu dong daa xam nañ ko, ndax moom la daan faje góom. Boo ko ci defee moo ci gën a gaaw mboolem lu ñu fajee ci góom. Waaw, moom day faj góom bu baax a baax a baax a baax. Ba tey ñi nga xam ne dañuy amee jàngoroy gémmiñ, lu mel ni ay mbuuraan, lu mel ni siñ moo xam ne day nàcc di am ay dagg-dagg, ay dagg-dagg di génn ay góom, wala bëñ yi faral di metti lu bare bare bari, wala gémmiñ goo xam ne dafa amee mauvaise haleine, kooku bu dee soccee soccoom niim, loolu lépp da koy traité. Niim socc bi alhamdulilah, boo ko jëlee nga dagg ko, nga xoos ko bu baax a baax a baax a baax a baax, wexaay bi day wàññiku, ndax wexaay bi lu ci ëpp ci kaw la rek. Waaw, lu ci ëpp ci kaw la rek. Waaye bu Yàlla dogalee nga mën koo xoos ba mu set, socc boobu noonu mboolem jàngoroy gémmiñ moom moo nem-nem amuñ ci morom. Waaw, moom moo nem-nem amuñ ci morom. Waaw, fi ne niim bu xasee bay tóortóor, moom tóortóor daf lay tóortóor, maanaam kër gu mu am sax bu dee garab gu mag la nii, fi ne bu xasee ba commencé tóortóor, jigéen ñi bu ñu xëyee dañuy bale ba sonn. Waaye ëpp naa tuur de. Waaw, ëpp naa tuuri de. Tóortóor yooyu lu am solo la. Tóortóor yooyu boo ko mënee dajale fi ne niim guy meññ, tóortóor yi ma nga ci am ay saako. Waaw, ma nga ci am ay saako. Waaye fi ne tóortóor yooyu ngay gis Boo ko xoojee ci mu ndox naan ko, feebaru biir xeexee amul moroom ci feebaru biir, Yàlla xam na ko. Waaw, moom da nga koy xooj rek ba mu sàbbi, ba mu yàbbi rek, da nga koy raxas ba mu set rek, tóotóore noonu nga def ko ci am ndox rek, xooj ko ba mu yàbbi rek, nga di jël par kaas suba. Waaye kooku feebaru biir bu mu fekk ci sa yaram da koy dindi. Tóotóor yooyu ba tey it, tóotóor yooyu fi ne boo ko xoojee ci am ndox noonu, segg ko ba mu set wicc wicc, nga segg ko ci morso bu fat, nga xam ne ndox kese la, raxul benn loo xam ne mën na laa fat. Kii amee jafe-jafe bët, boo ko dee tuufoo moom day leeral bët bu baax. Waaw, day leeral bët bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba ci siburu fi ne, xam naa mag ñi dinañ xam li may wax. Ñun ba ñu nekk gone, bu ñu masaane siburu, maanaam suñ bopp yi di metteeg yooyu, suñuy waajur dañ daan jël niim def ko ci suñ bopp bi, daal dañuy musóor. Gis nga loolu lu ko gën a gaaw ci siburu amul. Fi ne boo siburoo nii, nga jël niim, xobi niim yi noonu, nga def ko ci sa bopp bi, maanaam mu doon ab jal noonu, mel ne ay reste, nga musóor ko, takk ko, maanaam mu wër sa bopp bi, sa jëbe fépp am, nga takk ko ba mu dëgër, bàyyi ko noonu. Xeexee balaa ngoon a jot nga dem doxi seen soxla. Ba ci ñi nga xam ne dañoo amee jàngoro yaaf wala bopp boo xam ne day faral di metti, kooku boo baxalee niim ba mu bax, nga tiim ci suuroo ko, maanaam saxaas noonu odo bi nga noyyi ko mu dugg sa yaram, kooku fu mu fekk yaaf ak jàngoro bopp ak yooyu da ko fay jëlee. Waaw, da ko fay jëlee bu baax. Ba ci sax ndoxum niim nga di ko sangoo, maanaam jël niim jàmb ko ci ndox sangoo ko, kooku jàngoroy deret moom it amu ci moroom. Waaw, jàngoroy deret amu ci moroom. Te miim day désinfecté. Fi ne bu njëkk mag ñi buñ rootee waa ba ñëw, dañuy jël ci cari niim yi def ko ci ndox mi pour naaw, wala bu maanaam ci yoon bu ñuy ñëw góor yi naaw ak xeet yooyu ñu mën a mucc ci ndox mi. Loolu fekk naa ko ba tàyyi ñu koy def. Dañuy yor bu jigéen ñi bu ñu rootee waa bay dëpp, dañuy jël xobi niim dagg ko def ko ci ndox mi di tuuru, te it yooyu di naaw di ci tàbbi, maanaam duñ ko yab. Waaw, duñ ko yab. Ñi nga xam ne dañuy am tànk yuy faral di xar, tànk yuy faral di xar di metti, kooku doomi niim yu ñurut yi wert yooyu boo ko amee da nga koy dëbb noonu rek, noonu xoox baak lépp ngay boole dëbb ko, dëbb ko, dëbb ko, dëbb ko, dëbb ko ba mu mokk, nga maanaam nga jël karité jaxase ko ak moom, booy tëdd da nga ko ci diw ci sa tànk yi, sol say kawas. Kooku moom am na ñu ma ko mas a jox, am na ñu ma ko mas a wax ñoo xam ne seen tànk daa xarana xara xara xar ba mel ni tànki pël mbaa tànki saalum saalum sama mbokk yi. Waaye macha allah amu ci moroom. Kooku na ngeen ko essayé bu baax a baax a baax. Xam naa li ci nekk moom ci nim lépp moom buñ ko toppee vidéo bi dina gudd, dañ koy yemandi foofu ba beneen yoon insha allahu taala. Di wax tamit naan leen ngeen wéyal di abonné ci chaîne bi, ndax fas nañu yéene di leen baaxee yu mel nii bu soobee Yàlla. Waaw, di wax it képp koo xam ne vidéo bi neex na la rek, wala gis nga ne ay njëriñ a ngi ci, nga j'aime ko, ndax ñu mën a jàppale chaîne bi di Diwane Info bu baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla taxawu te taxawu ñu nit, taxawu suñuy mbir te defal ñu jàmmi àddina jàmmi alaxira. Bépp garab goo xam ne wax naa ko ci, képp ku ci jëfandikoo benn, Yàlla na ko suñu boroom barkeel, bala ma ci wax nga gis ko bi barakate Seexna Si Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Di ñaan suñu boroom defal ñu jàmm, def ko ci réew mi, barke Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Te sawar te lefo te yaatu te xir te am ngor.